الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماهن مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماهن مع الحبس والسفر.
Sëriñ Moustapha Lo nee na benn bis boobu mu taxawee sàkket nañ kër gi mu wër, ñu def ci juróom-ñaari kees, kees gu ne akub néegam. Sëriñ bi ne fi dal di woo maam Cheikh Ibra Fall, sëriñ Masamba Diop, sëriñ Ibra Sarr, defar loo leen kërug Daarul Mannaan ga. Nee na sëriñ bi weer ak 15 fan la am ca kër googa ji noppi, ca kërug Daarul Mannaan ga. Sëriñ bi dellu ca. Ba mu delloo nag, ña mu santoon ñu doon defar kër ga, yére yañ doon jënd te di ko jënde Ndar, ñu du ko def ci saaku di ko sëf ci gileem. Gileem yooyee moom la benn pël gis ñëw ci Mbaaxaan, daldi dem ni ko Sëriñ Tuubaa mi ngi sëf ay ngànnaay jëme ko ci këram. Mu daldi bind yónnee kilifa tubaab ba. Nee na booba kilifa ga bëgg naa jàpp sëriñ bi, waaye yabuwu ci. Mu daldi fas yéene bu ñu koy jàppaat danañ ci taqal waa réew mi. Mu daldi woo kilifa dëkk yi, lu ëpp 70 njiit, ni leen lu ngeen xam ci li Mbaaxaan bind. Mu ne ñoom ñimewuñoo miim, ñimewuñoo saxal. Ku ci dul Kumba Ndoofeen. Kumba Ndoofeen moo daldi ni lii amul, moom xamul sëriñ bi, da koy dégg rek, waaye li muy dégg ci moom wuute naa kuy xeex, ndax xeex moom ku bëgg mu ne ndax xeex moom ku bëgg àdduna rek moo koy def, te moom soxlawul àdduna. Nee na ki bindoon loolee daal di dal ci kaw Kumba Ndoofeen ni ko yow yaa nga ca Jaxaaw, man maa ngi nekk sama dëkk, bind li ma bind nga naan du dëgg. Ba ñu xuloo ci ka leen woowoon ni leen danaa fa yebal sordaar bu fa ngànnaay amee. Kumba Ndoofeen mi ne ngànnaay amu fa ñàkk mantoom. Kumba Ndoofeen nangu loolu. Ki wax ni am na fa, buñ demee fekk ñu fa ngànnaay, moom it mu ñàkk mantoom. Nee na Kumba Ndoofeen ñëw ba Njaareem, mu ñaaw njortu ci ne Mbaaxaan mën na faa dugal ngànnaay, mu yebal ay jaraafam ci sëriñ bi. Nee na doomi jaraaf baa ko nettali baayam, nee na ko bi ko Kumba Ndoofeen yónnee Njaareem, nee na daa dox ba Daarul Manaan, ñu ne ma kii mooy sëriñ bi. Ma dem fa moom. Nee na booba maam Ceerno la radiyallahu anhu, mu ñëw fa moom ni ko Kumba Ndoofeen mooma yónni. Ñu daal di dem ba fee, ma nettali ko xabaar bi, mu jàpp sama loxo ba ci sëriñ bi, mu ne ko kii de Kumba Ndoofeen moo ko yónni ci yow. Wax ko liñ bind ni daa yor ngànnaay ngir bëgg a xeex ak tubaab yi fayu. Wax ko lépp. Sëriñ bi ni ko sëriñ bi day am wëllëre, waaye kooku bu fa ñëwee mu ne sëriñ bi daa am wëllëre ndax baayam daa jiite woon, xam naa Mbaaxaan la ci jublu, waaye kooku bu fa ñëwee bu mu ko bàyyi mu dugg fa. Nee na sëriñ bi ni ko ndax xam nga ñi ñuy yebal si ñu seet si kër gi nu ñuy toll lim bi?
Seenub lim? Nee na mu ne ko 50 nit lañuy doon ak seeni njiit. Sëriñ bi wax maam Cerno wutal 10 seex yi nekk ci wet yi, kenn ku ne joxe 50 nit, muy 500 nit ñu ñëw gaw kër ga buñ fa dugg. Nee na kooku noonu la def, ñëwoon na ngir dugal fa ay ngànnaay, waaye bi mu ñëwee ci kër gi taalibe yi dogale ko ni ko doo fi dugg, noonu la wàññi ko. Nee na yàggul dara nag tubaab ba ñam yebal jug, kooka nag moo leen di jiite. Nee na bi ñëwee amet ñëwel ab dëkk la, bañ fa toogee ba xawli timis ñu ne xëlëb ci kër ga. Waa ji egsi di cor sàkket yi, di cor sàkket yi, di cor sàkket yi ba egg ci néeg sëriñ bi. Nee na mu fab daa baajo ni di bojj, do bojj ko ba fii mu ne fa daa baajo ba jaaroon, gaal ga mi ngi Tuuba. Maanaam fi mu jamoon xeej bi mu yoroon mooy daa baajo yëpp jam ko ci gaaluk sëriñ bi, xaar xaar ba mu def ba léegi mi ngi Daaru Xuddoos, gaal ga mi ngi Daaru Xuddoos, daan nañ ko fa fekk, daan ko fa siyaare. Boo demee ñu wan la ko. Nee na bi ñu gisul dara nag ñu rus. Sëriñ bi it bind leen genn xasida Daaru Xuddoos, maanaam ci biir bayti foofu la gaal ga ne, bagage yi sëriñ ba ne. Bi nee na bi ñu gisul dara nag ñu rus, sëriñ bi it bind leen genn xasida yekk ci tubaab yi loo xam ne maara day taali. Xasida googu mooy yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu. Yéen mbooloo mi nga xam ne ni da ngeen wax def Yàlla jàpp ko muy ñett seenu réer, ngeen jël koo xam ne amul ndey amul doom, jurul kenn, kenn juru ko, ngeen di ko bokkaale ba xasida ga jeex. Xasida yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim. Nee na xasida googu nag bi nga xamee ni sëriñ bi jox na ko tubaab bi, ñu dellu gisuñu dara. Nee na ñu ne kii daal dëgg dëgg aw ay nekkul ci moom, waaye nii mu ñuy toroxal nag ak di ñu suufeel. Mu ne waaye nii mu ñuy toroxalee nag ak di ñu suufeel te ñuy doore moom réew mi, suñu ko bàyyee mu dëkk fi dana dugal nit ñi ci duñu teg fenn. Léegi nañu def ay pexe ngir delloo ko Madagascar gañ ko waroon a jëme. Léegi nañu def ay pexe delloo ko Madagascar gañ ko waroon a jëme. Bi loolu amee ñu ne buñ ko ko waxee mu gàntal, nu ñuy def? Ñu ne kon léegi nañu woo Cheikh Sidi xaritam wala réema, xaritama wala réema. Bu ñëwee ñu xëpp ko ni ko maanaam ñu ne ñu xëpp sëñ bi, koo jël 8 at di ko xëpp faalewu la. Yaakaar naa ak xëpp googu du am njariñ. Ni ko waruloo woon a ñëw fii sax, Gabon la waroon a teggee dem Madagascar. Daa di woon Cheikh Sidiya xasida gi lim ci wax. Léegi nag yow rus nan la, Cheikh Sidiya lañu wax, soo mënee wax ak moom daañu ko mën a yóbbu Mauritanie, bàyyi koog yow. Bu fekkee nag nanguwul, Madagascar lañ ko yóbbu. Tubaab yu bon yooyu yii ni ko bu nanguwul Madagascar lañ ko yóbbu te foofa baaxul. Nee na Cheikh Sidiya daal di bind bataaxel sëriñ bi xamal ko ni ko namm naa la lool, xam naa bu fekkoon namm naa la lool te maa ngi fii ci Ndar, xam naa bu fekkoon jot gi maye na ko te nga mën a ñëw, boo fi mënoon a egg si ñu gisante dana ma neex lool. Li tax ma bëgg laa gise, tubaab yi dañoo wax ni dañu daa bëgg a yóbbu Madagascar te sori na te réewum yéefar la. Ma bëggoon bu fekkente ni man nga ma dimbale, man danaa mën a wax ak ñoom ñu yóbbu la Mauritanie. Te Mauritanie say bokki jullit rek fa ne te maa nga fa. Ba wax ja jeex, wax ju gudd la. Waaye nag li ma gënaloon mooy nga ñëw fi ñu waxtaan. Sëriñ bi daal di jot bataaxel ba, bataaxelub Cheikh Sidiya, daal di takk lu fasam, daal di jóge Daarul Mannaan, ma nga wuti Ndar. Bim demee biñ demee ba xewar kër Sëriñ Fàllu Njaay xewar, kër Sëriñ Mat Lamin Njaay, mu yëg ci yaramam ni bu jàllee Ndar du baax ngir coonob géej gi ci Yàlla. Mu daldi wàcc, daldi dellu si. Bim dellusee daldi bind bataaxel, daldi koy xamal ni bataaxel bii mi ngi jëm ci sama xarit di sama soppe sëriñ bu laa biir ba bu baax ba. Cheikh Sidi lay bind, Cheikh Sidi Ibnu Seydi Muhammad Ibnu Cheikh Seydil Karim, jot naa sa bataaxel ba, Yàlla na la Yàlla fay ci lu baax li nga xam ni yéene nga ma ko, ak yërmande gi nga am ci man ngir xër ci teg la bët tax na ma takk. Sëriñ bi ne ko ngir xër ci teg la bët tax na ma takk sama fas jëm si ci yow, waaye bi ma ñëwee ba dox tuuti laa yëg ci sama yaram ngir tumurankeel goo xam ni gi tubaab yi tumurankeel nañ ma ko ci foofee ma yóbbu woon. Ma wóor ma ni suma jàllee bay ak si Ndar du baax ci man, ma xam ni lii la Yàlla dogal, ma daal di wàcc. Sëriñ bi ne ko loolu lii nga junj ci bataaxel bi nag, loola benn xalaat rekk laa ci am. Su fekkonte ni mën ngaa waxtaan ak ñoom ñu bàyyi ma ci réew mi nga xam ni fi laa gane àdduna, samay maam gane fi àdduna, te lu ma yéene fii laa ko gën a yéene. Soo mënoon a waxtaan ak ñoom, bu fekkee ni dañ ma wóoloo diku ba nanguwuñu ma dëkk ci dëkk bu ma moom, dëkk yu mag yi nga xam ni ñoom ñoo ko sanc, buñ ma wóoloo di ko ba wóolu wuñ ma, ma dëkk fenn fudul foofu, muy Ndakaaru wala Ndar wala dëkk yu mag yi, bu mu ci doon, dana nangu te sant sama doomi ndijaay ju ñuy wax Mbàkke Buso ak sama rakk ju ñuy wax Siidil Muxtaar radiyallahu anhuma. Danaa leen wax ñu wutal ma fa kër, danaa leen wax ñu wutal ma fa kër ci barab yooyu buñ fi tànn, mu wut fa kër dëkk fa ñu di ma gis, gannaaw wóolu wuñ ma. Nee na mu ne ko bu fekkente ni loolu nangu wuñ ko nag, man nekk ci réew mi sax ak fu jige gënalu ma, ndax li nga xam ni ci la sama seddu xol nekk. Sëriñ bi ni ko ndax li nga xam ni ci la sama seddu xol nekk mooy jaamu Yàlla ak liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Daal ni ko su ma nekkee fii duma ko man, kon nag dem Madagascar ak dem Mauritanie laa yemale képp. Lii daal moo ma gënal, su mënta am ñoom ñaar yooyu yépp ñoo yem ci man. Mais lii daal moo ma gënal, su mënta am ñoom ñaar yooyu yem. Nee na bi sëriñ bi bindee bataaxel boobu, Cheikh Sidi radiyallahu anhu jox ko Dudu Sekk bin Muqdaad. Dudu Sekk da daan firil tubaab yi, daa jaxasoo ak ñoom, waaye nitu Yàlla doon ku baax la. Ndeysaan am na ñu nettaliwaale ci sax ab xisa ci moom. Neen am na benn naaru, seen sërifu naar, benn wëllëre boo xam ne nettali na ma, nee na Dudu Sekk da daan jox sëriñ bi àddiya, waaye sëriñ bi du ko nangoo jël ngir lim taxawoon ak tubaab yi, jaxasoo ak tubaab yi. Nee na benn bis Dudu Sekk jóge fi dem Mauritanie ak mbuus, comme mbuus gàtt yooyu nga xam ne ñu ko defaree, def ci mbuusu bëy naar yi ni ñuy feese gàtt, nga xam ne de duna am mbuus.
Mu def ci tàndarma, ñëw indil ko sëñ bi. Bi mu ñëwee daal koy jox sëriñ bi, daal ni ko hadiyatan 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 xawat wi'aa'u tamrin an radiha hina tuhda xad naha naahi. Waaw, noonu la ko wax, ay bayit yu neex la ci kii, dama fàtt takkatulee ci des sax. Ni ko an radi xamsin xad naha naahi, xam yonent bi tere na juróom yi, kuñ ko jox danga ko war a jël, mooy gëtt ak tàndarma ak buñ lalalee ak ndox ak saaya taaya. Léegi nag tàndarma jooju nag bi ñëwee daal koy jébbal sëriñ bi, wax ko loolu an radi xamsin xad na ina tuuda xad na naahi. Sëriñ bi daal di jël tàndarma ja, nee na bi mu ko waxee du ko nangu ci ñaari loxoom ngir bëgg gum bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ngëbu gum ngëbu ci sunna. Nee na Duudu Sekk nag moo fi du tubaab yi, nee na ñu bàyyi ko, moo ko fidil lii sëriñ bi wax, moo leen ko fidil. Nee na ñu bàyyi ko ba gàmm wa, mooy gàmm wi sëriñ bi njëkk a gàmm bi mu jugee ci tukki bi. Sëñ Moustapha Lo nee na gàmm googu mel melokaan woo xam ne nii genn gàmm musu ne mel. Nee na gàmm googu li ci sëriñ bi di def, gàmm moom sëriñ bi lim ci def ci guddi gi, bu asamaan setee it loola lay def ci bëccëg bi. Sëriñ bi li muy def ci gàmm ci guddi gi, bu asamaan setee moom lay def ci bëccëg bi. Nee na ba bis ba delsee ci la ko tubaab yi dikkalaat yóbbu ko Mauritanie. Nee na muy dem nag njaboot gi yépp la yóbbu, bawul kenn. Ba nga xamee ni egg nañ gànnaar fu ñuy wax biirul Maymuun, fa la leen Cheikh Sidiya gàttandoo. Nee na sëriñ bi bi muy dem mi ngi gonte fii, sëñ Moustapha Lo nee na mi ngi gonte fii, julli ñaari rakka fi jumaa ji, fii jumaa ji ne. Xam naa foofu ca ndaam la jubloo wax, Daarul Mannaan. Mu ne mu julli fii jumaa ji ne tàkkusaan, daa di jaar noonu dem Tuuba, dem Tuuba Tuul, jóge fa dem Tiwaawoon, jóge fa daal di dem Ndar. Ba mu demee Ndar, kër Cheikh Ibra Fall la dal, maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla gën a yokk ay leer ak ngërmaane. Ba mu fa jógee daal di jaar Ndagana ci kër baayub Sëriñ Mad Lamin Jóob. Nee na nag fañ naan biirul Maymuun la ko Cheikh Sidiya radiyallahu anhu gàttandoo, bam foofu la ko gàttandoo. Bam ko gàttandoo, bayit yi la ko wax: yaa cheikhu ataaka taqdiman wa awlaaka wa wallaaka, yaa cheikhu ataaka taqdiman wa wallaaka. Ba bayit yi jeex, daa mel ni xàbb wi rek moo ci jot a ñëw. Nee na ñu nekk fa ba muy dem gànnaar. Nee na biirul Maymun la ko Cheikh Sidiya gàttandoo. Sëriñ Moustapha Lo nee na sëriñ bi bi muy dem gànnaar nag, xettali gi muy xettali mbindeef yi, nit ñi, xettali gi mu leen di xettali te bëggul kenn loru, moo waral fóore yi, maanaam boroom xam-xam yi képp la nangu woon a yóbbu foofu. Bi muy dem gànnaar, nee na boroom xam-xam yi rek la nangu woon a yóbbu. Nettali na, nee na ka ca jiitu mooy sëriñ Mat Jaw Paxa, Sëriñ Mat Jaw Paxa radiyallahu anhu. Waaye xam naa ñu nettaliwaale xisa boobu bii nga xam ni sax dafa ñëw ci sëriñ Mat Jaw Paxa, ma déggee ko ci ab xalifaam sëriñ Cerno. Nee na sëriñ bi dim demee gànnaar, sëriñ Mat Jaw dafa nekk ca Paxa, am bis muy nekk ak taalibe yi ñuy kii seen sàq ak defar seen dugub yu demee noonu ci tool yi. Nee na ak suba teel mu rek mu dégg sëñ bi ni demalee si mi ngi foofu Paxa, waaye sëñ baa ngi gànnaar. Nee na mu dégg sëñ bi ni demalee waaye wool ma Mat Jaw. Lii sëñ ab xalifa moo ko nettali. Nee na sëñ Mat Jaw daa di jël aw fas, daa di jaar ca gannaaw, daa di dem. Nee na nag bi mu génnee rek daa mel ni dañ koo taxañal yoon wi, diggante bu gàtt daa daal agsi ci yoor yoor bi la agsi.
Bi megsee sëriñ bi ni ko Mat Jaw ku la Mat Jaw dangaa ñëw, mu ne ko waa dañoo dégg sa woote. Wala Mat Jaw ku la woo, mu ne ko dañoo dégg sa woote. Mu ne ko waaw man de gànnaar li ma fa indi daa bokkut ak lii naar yi bëgg, ndax mbooloom naar mu la nga gis kay bee dañuy am ay laaj te man yooyu indiwuma fi, dama bëgg nag nga dem tontul ma leen. Nee na sëriñ Mat Jaw ci la dinañ indi ñaari nettali yëpp, bu sëñ Moussa Lo bi indi bu sëñ Ceerno bi, moom bi sëñ Ceerno bi moom lay wax ni. Sëriñ Mat Jaw dem gisee ak naar yi di wax ak ñoom, di wax ak ñoom, di wax ak ñoom ba mujj ñu ne ko a anta cheikh, mu ne leen laa ana xulaamuhu, maanaam luñ ko laaj rek mu tontu leen. Ba mujj nag ñu xamal ko ne ko nag fi mu ne moom lépp baax na, dañoo li des daal mooy gisanteeg moom rek ba siyaare ko daal. Sëriñ Mat Jaw daal di dellusiwaat ci sëriñ bi ni ko ñoom kat daa mel ni fi mu ne nee na gisante yow te saafante yow daal rek moom lañ bëgg, waaye dañ doon laaj lépp moom kii na. Sëriñ bi ni ko Mat Jaw de bi ngay dem ca ñoom jéego yi nga doon jéego beneen boo ci dolliwaatoon rek doo wax luñ xam. Waaw, nii la ko sëriñ Ceerno doon nettalee, xam ne ku topp ay kiyam sax dañ ko ci gis. Sëriñ Ceerno ab xalifaam sëriñ Ceerno Jaw. Sëriñ bi ne ko jéego yi nga doon jéego benn boo ci dolliwaatoon rek doo wax luñ xam ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Moustapha Lo nag nee na bi sëñ bi demee gànnaar fóore yi la naroon nangoon na àndal mooy borom xam-xam yi. Loolu sax daan na ko wax, nee nañ daawul nangu ku mënul alxuraan fekk ko fa, te ñu fa daan ñëwit moo leen daan tànn. Xam ne du ñàkk sax ay jamono waxtaan yooyu dañ ci dikk. Mu ne nag fo ñooñu borom xam-xam yooyu ka ci jiitu mooy Sëriñ Mat Jaw Paxa radiyallahu anhu. Ba mu demee nag daal di wax Sëriñ Mat Jaw Paxa ni ko yow Mat Jaw, naar yi dañoo bari lu ñuy laaj te mënuma boole di leen tontu ak di liggéeyal Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama ak li ma war ci jaamu Yàlla ma di ko def. Bëgg buñ ma laajee ba bëgg lu ñu laaj rek nga wax leen ko. Nee na Sëriñ Mat Jaw ni ko aa bu dee lu ñuy jàng ka bind de ku ne ci àdduna maa la ko gën a xam, maa raw ñëpp ndeysaan. Waaye nag lu ñuy bind rek laa xam de, maanaam lu ñuy bind rek baatin moom xaw ma ca dara dara dara. Nee na foofu nag Sëriñ Moustapha Lo nee na foofu nag manees naa dellu si ci Sëriñ Mat Jaw ci li ko andi ci sëriñ bi. Nee na Sëriñ Mat Jaw Paxa Jolof la fekkoon sëriñ bi njëkk géej gi. Bam egsee ni ko man maay Ahmadu Jaw Paxa, mu ne ko lu doon say tànk, mu ne ko lu ñuy bind de maa ko gën a xam ñépp, ndax dafa am masala moo xam ni Ibnu Hanbal ak imam Malik radiyallahu anhuma ñoo wuute. Mu ne dafa am masala moo xam ne ni imam Hanbal, Ibnu Hanbal ak imam Malik radiyallahu anhuma ñoo ca wuute. Mu ne la kenn ku ne lay nag ba joxe sa xalaat, loolu moom laajuma ko kenn. Daan ni ko nitu Yàlla ga dama bëgg nga indil ma, mu daan daa di wax sëñ bi ni ko nitu Yàlla nga, dama bëgg nga indil ma Ibnu Hanbal ci boppam moo wax ak moom. Nee na sëriñ bi ni ko demal ca nee bee toog, mu dem ca nee ba ba yàgg rek mu yuxu. Daane araaniyal qadiimu najla Hanbali ba'dal mamaati wal mamaatu xasbali. Nee na mu yuxu bi it am na ci beneen riwaaya nu mu ñëwee ci njaareem moom it. Daani sun sëriñ bi de wan na ma doomi Hanbal jooju ginnaaw ba mu deeyee, bu ginnaaw ba mu faatoo te ba mu faatoog léegi xasbal boo ko limee mooy tolloog 340 hijriya. Nee na sëriñ bi ni ko waaw, lu la tax a jóg loola looy laajati leneen? Mu ne ko damay jébbalu. Sëriñ bi ni ko loola tax a jóg looy laajati leneen? Mu ne ko damay jébbalu. Ba tey ci nettalib sëriñ Moustapha Lo nee na moo tax bi ko sëriñ bi yóbboo gànnaar moom sëriñ Mat Jaw Paxa wax ko muy tontu laaj yi naar yi di laaj. Nee na sëriñ Mat Jaw wax ko lam ko wax ni ko waaye nag dama xamul ci baatin dara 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 te bëgguma ñu laaj la la ma la laajoon te duma ko mën a tontu. Léegi nag lenn képp mooy tax, mu ne ko lenn képp mooy mën a tax ma toog fi, mooy nga wan ma lawxul mahfuuz ma gis ñaari wet yépp. Sëriñ bi ne ko waa baax na, su guddee na nga fanaan ci ëtt bi te jaaxaan te bul tëddëg wet, bul def dara. Mu daal di fanaan ci ëtt bi ba asamaan set, mu daal di ñëw tudde boppam sultaanul aarifin wa migrafatul gaarifin. Daal di ni sëriñ bi gis naa lépp, ñaari wet yépp gis naa ko. Mooy ñi xam Yàlla ñépp mooy seen buur. Kuddu gañuy naane it moom moo koy tànqale, waaw, mooy tànquwaay ba. Kuddu ga góor Yàlla yi naane. Nee na mu ci la ko wax ne ko gis naa lépp, ñaari wet yépp gis naa ko, lu ma waay laaj na ma ko wax. Daal ni ko kero ba Yàlla bindee xalam ba kero àdduna tukki dara lu ma fi ump amu fi, ndeysaan akay jàmbar. Waaye nag maa ngi lay xamal ni, mu ne ko maa ngi lay xamal lenn, sàkk nga ko ci man, maanaam lii sàkku nga ko ci man ngir jamono yi nga ko soxlaa ci man. Léegi nag dama bëgg nga rafaatale ma ko. Sëriñ bi ni ko rafaatale naa la ko ak yow. Waaw, lii sàkk nga ko ci man ci jamono ya nga ko soxlaa ci man. Léegi nag li ko sëriñ bi defal nee na daa bëgg mu rafaatale ko ko, nga xam ni du ko nanguwaat, du ko ko jox mu lijjanti ci lim ko ciy def loo ba noppi sëriñ bi di ko jëlaat. Maaye daa ñaan sëriñ bi mu bàyyee ko ko, sëriñ bi it daa di ko koy bàyyee ni ko rafaatale naa la ko. Yal na Yàlla yokk seeni leer barkeb sëriñ bi.
الذي في كل سار وفي سفر.